Ak coow lu jukk ci langue politique geek wàllu yoon, député Pastef yi nga xam ne bëgg nañoo ŋàbb kayit wi yóbbu ko ca pencum ndayu réew mi d'Assemblée nationale, ki leen jiite moo xibaar ne kon examen mise en accusation bu nu jagleele ki fi nekkoon njiitu réewum Sénégal di Macky Sall, tegi tuuma yu rëy lay doon yoo xam si nag lépp buñ ko faram-fàccee ba mu jàll ca penc ma, manees nañoo gàll ci kawam ab mandat d'arrêt international. Kii ni gisee kon di ab juriste, nekk itam docteur expert ci droit ak science criminelle, moom docteur Mohamed Diouf, daal ci yokk ni itam mbir mi mën naa bañ a yomb ci ni nu ko jàppee, ndax itam nag Maroc ga mu nekk kon mën nañu ko bañ a daal di fay jëlee bu fekkee ne respecté wuñu àq ak yelleefam, moom mi ñu teg ay tuuma. Yeneen i leeral ak Ibrahima Diamé.
Bu Assemblée nationale demee ba examiner daa di voter résolution de mise en accusation jëmale ko ci kii di njiitu réew ba woon, moom ex président Macky Sall nag dootul am benn chance bañ a subir judiciaire, bu ñu sukkandikoo ci kii di juriste Mohamed Diouf, xam-xamu màcc ci mbirum droit privé ak science criminelle.
Parce que ci ordonnance de mise en accusation bi dañ koy bind identité nit ki, turam ak santam, bind si lan lañ koy toppee, ba joxe texte yi nga xam ne moom lañ koy toppee.
Wante nag fii ci Sénégal, li tax ñu mën a yóbbu ku nekkoon njiitu réew ci kanamu yoon, faw mu def li ñuy duppee haute trahison bu nga xamante ne kenn mënula wax lii la.
Haute trahison fi mu toll nii amul contenu, mais tey président Macky Sall bu ñu ko doon àtte, haute cour de justice mën na jël contenu jox ko haute trahison. Juge bi lay àtte mën na koo jox contenu.
Wante nag bu ñu sàndee mandat d'arrêt ci ndodam foofee mu nekk di réew Maroc, Macky Sall am na possibilité daal di contester kon mandat d'arrêt boobule ci juridiction marocaine ya, te Maroc moom ci boppam kenn mënu ko forcer mu extrader kii di Macky Sall bu fekkee ne respecté wuñu ak ak yelleefam.
Dañoo war a xam ne en matière d'extradition, bu fekkente ne Sénégal mënta garantiral Maroc que président Macky Sall bu ñëwee fii ay droit am dinañ ko respecté, dinañ ko traité dinañ ko war a traité, Maroc day bañ.
Waaye Macky Sall bu ñëwlee wuyu si yoon fii ci Sénégal, mën nañ ko àtte ci jugement par contumace, même bu fekkee ne sóoraale wuñu ci loi bi lan moo koy xaar ci wàllu peine.
Cour de justice mën na ni ah kii de woo nañ ko, bañ na, à partir de ce moment mën nañ ko juger par contumace. Loolu mën naa nekk. Peine bi nga xam ne moom la ñu war a teg ci nit koo xam ne haute cour de justice da koo topp par rapport à l'infraction de haute trahison, haute cour de justice bi koy topp ci boppam moom mooy joxe peine bi.
Ci fàttali nag, député bi di Guy Marius Sagna moom moo déposé woon demande de mise en accusation contre Macky Sall pour haute trahison depuis àllarba 11 ci weeru avril 2025.
Ibrahima Diamé, mise en accusation boobee waa APR gi Macky Sall di jiite jot nañ ci xibaar bi ba ni nag ñu ngi toog di déglu. Artu nañ itam ci boobule dogal ak bu nu àggee ci cëppaandaw ga la mu mën a jur. Saourou Sène mi porte parole adjoint APR lañ ciy teewlu ak Abdourahmane Diallo.
Depuis Senghor ba ci président Ablaye Wade, jaar ci président Abdou Diouf ak le président Macky Sall, quel que soit lu mës a xew seen diggante, fin bi dafay rafet, parce que rafetal boobu la ñu xam Sénégal, rafetal boobu mooy exception sénégalaise. Moo tax nag ci fi ñu toll nii, na ku nekk assumer responsabilité am devant l'histoire ci liy xew Sénégal ak li fiy waaj a xew. Ñun nag, en tant que parti de l'APR, mbir mi buñ ci yeggee, parti bi au niveau de son secrétariat exécutif national dina tase apprécier la situation. Mais du rek parti bi, jàpp naa ni mbir moomu tous les patriotes sénégalais, ñi nga xam ne démocratie daf leen soxal, ñi nga xam ne jàmm ci Sénégal daf leen soxal, dinañ assumer seen responsabilité. Man nag, en tant que membre du parti de l'APR, li ma mën a wax rek mooy ci lu ñu jàng Sénégal de, mbiru politiku Sénégal mosul ñaaw. Kon nag exception sénégalaise boobu, ñun ñëpp ñoo amee devoir pour préserver ko, parce que loolu moo jig Sénégal. Waaye buñ ci yeggee, ku nekk dina assumer responsabilité.
Nekkoon kàddu ya Saourou Sène. Wàllu yoon ba tey ak dossier ASER bi nga xam ni kon Thierno Alassane Sall, député bi, nee na nag dina porter plainte suba ci alxames ji ca kanamu pôle judiciaire financier ak nag wàllu courant bi ca kaw gaak li nu jagleeloon AEE Power nga xam si nag ASER ñoo defoon lu ni mel. Gannaaw loolee mu ni kon dina amal ab déclaration. Ñaareelu retour de parquet la Soya Diagne am, moom mi le nag ñu daal di koy toppee fesal xibaar yu wérul. Juge d'instruction bi war ko déglu niki démb. Procureur moom sàkku na ñu daal di def itam ab mandat d'arrêt jëmale ko ki nga xam si moo di Akhenaton. Wàllu yoon ba tey ak parquet bi nga xam ne 6 weeri kaso la sàkku ñu daal di koy daan làmmiñu Daaru ak Boy Dakar. Ñoom ñi leen nag, kàddu yi nga xam si yëkkati nañu ko, danoo jàpp ni xëy xotti warma te it kenn waru koo yëkkati ci penc mi. Naka noonu itam gaynde Macky, parquet bi nee na nañ ko tëj 6 weer yi kaso. Ñoom ñi leen ñëpp nag, seenu àtte lépp dina leer 20 fan ci weeru octobre bi la ñu dëgmal la. Ki nga xam si moom ma nga ca kaso ba di Farba Ngom, wàllu wér-gu-yaramam tax ñu yóbbu ko kon ca pavillon spécial Agnam ga nga xam ni moo fa ay maire, moo fa nekk maire. Suñu ndaw daal dina fay amal tukki nemmeeku ña fa nekk ñëpp nag ci njàqare la ñu nekkaali Bandel ñang.
Tiis ak njàqare bokk na ci sentiment yu gën a gañe ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci commune bi di Agnam. Gannaaw bi ñu jëlee seen maire ba feebar te mu nekk ci kaso bi boobu ak léegi, transféré ko ca pavillon spécial. Jamono ji tembe nag njabootam ak ay farandom ci wàllum politique tiit nañu ba jaaxle. Ñu jàpp ni dundam a ngi ci xottu gerte ba waral ñuy sàkku ci kilifa yi yore wàllum justice ci réewum Sénégal ñu dawal yërmande, libéré seen kilifa gi mu dem saytu wér gu yaramam. Kadey sa kan bokk na ci ñi jiite kuréelu jigéen yu Agnam.
Nañu bàyyi Farba Ngom mu dem faju ji. Nit doo ko jàpp rek, doo wax waxam, doo ko bàyyi kadi encore mu dem faju ji. Waa justice Sénégal, nañu bàyyi Farba Ngom mu dem faju ji. Nañu xool bëtu Yàlla yi ba ñu xool bëtu nit. Fu ñu toog noonu, Yàlla moo leen ko teg foofu. Bi ñu toog foofu noonu di waat, Yàlla la ñu jàkkaarloo, du nit. Farba deful dara, waxul dara. Dañoo bëgg ba jàpp Farba rek yàq adunam, yàq aduna njabootam, yàq aduna ñëpp. Loolu nag duñ ko nangu suba, duñ ko nangu ëllëg. Dafa feebar kay, du xaw kay, dafa feebar kay. Kon nag nañ ko bàyyi mu dem faju ji. Ñu xam ne ñun ci Sénégal lañu bokk, citoyen lañu. Boogin ñu teg ko foofu noonu ba leneen xew, bëgguñu ko, bu ko Yàlla def.
Place am ba ca pavillon spécial méngoowul ak pàcc yi war ngir kon sauver bakkanu Farba Ngom. Xalaat la bi tukkee ci Mamadou Demba Sy, nekk ci kenn ci kàngamu APR.
Yoon moo jël Farba dugal ko prison. Yoon moo digal Farba ñu saytu ko, xool wérgu yaramam. Yoon moo taxaw ne kii de feebar yu mu feebar attanul mu des ci kaso. Donc yoon jooju nañ ko appliquer. Ñun loolu rek lañ laaj. Je crois président de la République war na am xol yërmande, mu xam ne tey moo fi ne, waaye suba Yàlla rek a xam.
Ca Agnam sax la ñu yëg ni ajuma ji ñu dëgmal digle nañu ay sarax ak ay ñaan ci yenn ci ay jàkk yi ngir Yàlla may Farba Ngom jàmm ba mu génn ci kaso bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Utali Tiwaawoon tey ji, mairie ba am nay xëqante yu fa amoon. Étudiants yi nga xam si nag ñoo fa fekk baax ñoo demoon ne fawu maire bi jox leen subvention di koppar gi nga xam ne moom la ñu warloo ko ñoom. Loolu nag tax ko ba mbiicoog mbaaloo daal di fay amoon. Ñi jiite nag mairie ba foofee jàpp ni ñi doxalee ñoom étudiants yi ni ñu doxalee waruñu ko woon a def, te itam nag mbir mi ñuy sàkku conseil départemental bi moo leen ko war a jox. Amadou Sabax Ba.
Ndongo yi dëkk Tivaouane tey jàngee ci université publique yi nekk fii ci Sénégal nee nañu ak doxuk ñaxtu, maanaam marche pacifique la ñu woote woon tey jii gannaaw ba ñu amee ndigalu préfet. Lañ ci jublu mooy dem ba ca mairie ba laaj la ñu jàpp ne ñoom ñoo ko moom, muy ay subvention. Cheikh Samb di vice président bu amicale des étudiants ressortissants bu Tivaouane.
Subvention bi dañ ko jotul depuis 2023, looloo taxoon ñu ma, alors que ñoom voté nañ ko ci budget bi, subvention voté nañ ko ci budget bi, alors que ñoom aussi ci dernier mawlid bi passé dañoo def benn discours officiel ni ko jox nañu étudiants yi subvention bu toll ci 15 millions, alors que les étudiants n'ont rien reçu depuis 2023. Fi nag ay actuellement étudiants Tivaouane yi dañoo nekk ci ay problème.
Adjoint au maire bi di ñaawlu doxalinu étudiants yi ak jëf ja ñu def ca mairie ba. Moustapha Thiam Mboup.
Ay doomu Tivaouane di am lu leen métti war a mën a ñëw en toute responsabilité rencontrer les autorités, laaj leen li xew, ñu expliquer leen, waxtaan ak ñoom, mais ñëw di sànni xeer, di toj vraiment loo xam ni Tivaouane yëpp a ko bokk, muy institution municipale. Loolu lu ma ñaawlu la, surtout que nag Tivaouane dañ fi amoon problème ci état civil, ñu lakk ko boobu ba léegi population yi ñu ngi ciy souffrir. Bu école di ubbi, xale yi du ñu ami këyit. Organiser nañ fi ñaari audience foraine pour pallier à ce problème là.
Mairie bi nag di leeral ne wàllum subvention bokkul ci seeni domaine de compétence, waa conseil départemental ñoo ko yor.
La preuve, bi ñuy doog a ñëw, ñu ngi fekk ñoom lañ leen daan jàppalee 3 millions, ñu yóbbu ko 5 millions. Beneen année bi ñu yóbbuwaat ko 15 millions. Kon xam nga ni ñooñu kooku am na yéene pour jàppale leen te mi ngi koy def boobu ba léegi. Mais nag il faut que ñu xam ni du droit, du obligation mairie di leen jox subvention boobu.
Fi mu toll nii nag, étudiant yu Tivaouane ak seen maire ba seen diggante ñagas na lool, ba tax na ñoom étudiants yi nee nañu dinañu dellu siwaat ci mbir mi, ndax dañoo jàpp ne lii di subvention maire bi moo leen ko yoral. Maire boobee di wax ne loolee du force, naam sax ñoom étudiants yi ci njaboot gi lañu bokk.
Jaajëf Amadou Sabax Ba. Ñu jógee Tiwaawoon dem Diourbel, wax ci jàngalekat yi nga xam ne ñoo fare ci Syndicat unitaire des enseignants du Sénégal. Ñoom ñi leen nag ne dàquñu benn yoon woyal seen grève bi ba ci saxaane blanche bu fekkee ne nguur gi jëfewul li nga xam si dige woon na ko ak ñoom. Babacar Diouf yembagul jëm ci étudiants yi nga xam si ñoo wala sax jàngalekat yi fare ci SUES moomu le mbir des na ci dellu si Amady Ndiaye. Ñu woyal wax kon ci doxu ñaxtu bi nga xam si borom taxi taximaan yi bëggoon nañ ko amal ni ki tey ji, waaye dañ leen ko tere. Loolu nag tax ñu def ab déclaration ne nag seen diggante ak VTC yi jeexagul, ndax nag jàpp ni ñoom ñi lay ñi di concurrence ak ñoom nekkuñu ci yoon, te ba ñu demee ca tribunal nag dañ leen a jox dëgg. Loole nag mooy wéy di leen metti. Mamadou Seck mi président regroupement taxi urbain yi fare ci réew mi, moom la ñuy teewloo ak Ibrahima Khalil Faye.
À notre grande surprise, ñu bàyyi ba une heure de temps des ci préfet soog ñuy notifier interdiction marche bi ak ay motifs yu léger yoo xam ne nii mooy entrave à la libre circulation. Donc loolu nag ñu jàpp ne provocation la, mais aussi manque de respect la envers le secteur du transport, parce que manque de respect laa ko mën tuddee. Bu ngeen xoolee, bu yàggutoo Njaay am na ñu fi marche, bu yàggutoo Njaay am na ñeneen ñoo xam ñu bëree bëri ñu ngi organiser marche, ñu leen koy may. Même les politiques, boo xoolee c'est les politiques lañ gën a respecté, mais ñun ñi nga xam ne ay acteurs économiques lañ, investir ci réew mi, di protéger suñu métier, ay multinationales ñëw bëgg a yàq suñu métier, ñuy dem ak ñoom ci yoon di yëg ko wàcc, choisir la voie de la légalité, di organiser ay manifestations pacifiques pour lancer ay messages gouvernement bi pour mu dégguñu, mais ñu nuy interdit ci façon interdiction yu mel nii. Loolu mooy li nga xam ne tey moo ñu metti, moo ñu naqari. Waaye nag ñu leen di xamal ne ñun du ñu décourager, jamais du ñu décourager, parce que lii mooy suñu gagne-pain, lii la ñu am, amuñu leneen, métier mii la ñu am, te dëkk bii fi la ñu dëkk, fi la ñu jutoo. Bu ñu dee sacrifier, bu ñu ñeneen dee jël suñuy gouvernement, bu ñu jëlee sacrifier ñu nga ndax ay multinational, amul problème, mais l'essentiel que du ñu continuer suñu combat, parce que lii mooy sacrifier say doomi réew pour ñoo xam ne nii ay waa bitim réew lañ.
Xultuy dawalkatu taxi ci jàngalekat yi nga xam si ñi ngi artu ba mu waral leen ñu soowu ci ab tournée. Ba ñu tollee ca Jurbel nag, yëkkati nañ seen kàddu ba ñëpp dégg leen. Babacar Diouf.
Ànd xeex xeex bi uti ndam li ba nga xam ne décret yi ak problème yi ñu fi wax ñu faj ko nu mu gën a gaawee pour école bi amaat jàmm. Loolu su amul, école bi dina weex tàll. Njàng fii ak ay weer su dee génnewuñu décret yooyu, problème yi suñ ko réglé wul, njàng dootul am Sénégal, incha Allah.
Xupp la wala avertissement, jàngalekat yi di dëgëral baat seen jàkkaarloo ak gouvernement bi. Ci taabal ji nag ñaari poñ yoo xam ne nii seen saafara mënatu taxaar.
Nguur gi tey promesse yi mu joxe woon ne décret yooyu dinañ ko signer avant le 1er mai passé, ba fi ñuy waxee ni gisuñu la couleur de ces décrets là. Soo gisee imposition yi ñuy impôt yi ñuy appliqué ci rappel yi diis na diisaay boo xam ne enseignant bi, malgré que état moo téye sa dossier ne doo avancé, soo demee ba may bu ma lay fay ba ma lay fay rappel boobu muy loo xam ne bor la état bi yoral la ko, su koy fay pratiquement day jëlaat lépp.
Lale élèves yépp ci fu nu mën a nekk ci réew mi tamit nekk loo xam ne nii soxal na jàngalekat yi nekk ci Syndicat unitaire des enseignants du Sénégal, Ngor Ndiaye jiite ko.
Dañuy wax équité, équité, mais équité amul ci école Sénégal. Soo xoolee da ngay dem ci école comme fii, wax dëgg Yàlla école bu macha Allah la, xale yi ñu ngi am jàmm, nekk ci condition d'étude et d'apprentissage yu baax, mais soo demee feneen xale yi amuñu sax fu ñu toog ci abri.
Ci tournée bi ñu doon amal ci l'école yi nekk ci département bu Diourbel, Ngor Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ba nu pare jaar nañ ca inspection d'académie bi nekk ci Njaareem. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci déguerpissement yi nga xam si daanaka bari na lool ci réew mi ci jamono ji. Fële ca Mbuur moom daan na leen di xibaar ne kon suba lañu cay soobu. Kilifa ga foofee nag di woo ñi nga xam ne ñoo nekkul fa ñu war a nekk ngir nag ñu daal di fay jóg te bañ cee andi benn jafe-jafe. Ñu teewlu ci Amadou Diop may préfet ba ci micro wu Ndeye Mati Dieng.
Nañ leen xamal d'abord que ne ñun ñëwuñu fi pour xeex leen, ñëwuñu fi pour yàqal leen seen liggéey, mais dañ ñëw pour defaral leen fi ngeen nekk mu gën a Am sécurité fi ngeen nekk mu gën a yaatu, ndax dañ seetlu ne boo jëlee axe préfecture ba centre de santé wala cimetière tefes, daanaka oto mënul dem, oto mënul dikk. Bon, ñi nekk ci daan seen doole mun nañ nekk ambulant, mun nañ nekk ñu yor pousse-pousse. Donc vraiment c'est occupé. Trottoir yi aussi gis nañ ne non seulement ñoom ñi ngi ci, mais ñi am ay cantine aussi dañuy def ay extension ba ñëw ba laal ci trottoir bi. Am na si ñoo xam ne sax dañoo tabax en dur ci kaw trottoir bi. Barki démb doon naa doxantu vers 22 heures di xool situation bi, am na koo xam ne sax dafa carreau trottoir bi. Donc pour dire que ne affaire bi garaaw na. Donc dañ ñëw rek vraiment pour defar. Defar bi nag dañ ci bëgg a ànd ak ñoom, bëgguñu rek mu nekk mbiru état, mbiru communauté bi lay doon. Moo tax ñu woo leen tey réunion. Te niroon nañ aussi yeneen réunion ak ñoom. Bu ko defee ku nekk toog fi nga war a toog. Loolu mooy vraiment sens opération bi. Borom cantine bi yam ci cantine am, bañ a jël espace ci kanamam. Tablier bi aussi bañ a teg taabulam ci kaw trottoir bi. Borom pousse-pousse bi aussi bañ a teg pousse-pousse am ci kaw tali bi. Loolu lañ fi doon waxtaane. Ñoom it wax nañu seen préoccupation, comprendre nañ leen, mais nag ginnaaw ndigal la aussi, il faut que ñu doxal ko. Mais balaa ñu koy doxal dinañ leen woo waxtaan ak ñoom, te ñoom it vraiment ànd nañ ci mbir mi, xam nañ ne mbir mi seen mbir la aussi, pare nañ aussi pour accompagner ñu. Liñ bëgg nag mooy ginnaaw génnee nañ arrêté barki démb te ne à partir du 16 bëgg nañ ñett axe yooyu ñu libéré ko. Moo tax incha Allah bëgg nañ à partir du 16 képp koo xam ne am na fa ay installation précaire nekk ci kaw tali bi wala ci kaw trottoir bi ñu dindi ko.
Kaolack moom, déguerpissement yi nu bëggoon a def gaaw bi nu dëgmal mujj nañ koo door ni ki tey jii. Fatou Mbow.
Te leen di demee ba ñu yëkkati liggéeykat yi day xaw a gën a metti.
Mu war a jóg ci trottoir ñeel RN1 niki alxames ji. Alpha Yaya Diallo di ab jaaykatu fruits, moom mënut a nëbb benn yoon ab njàqareem.
Dafa metti, dafa ànd ak jaaxal bu baax, mais mooy loolu.
Fu ko soriwut dara, wuri di beneen jaaykat daal di fiy samp 5 at a ngi nii, di xamle ne dina sàmmonteeg bu baax a baax dogal bu ni mel tax ba muy delloo lépp ci sunu boroom.
Presque 5 ans.
5 ans yaa ngi fi.
Oui, tu sais, la vie c'est comme ça. Un jour tu es là, un jour tu es allé ailleurs.
Dogal bi ni mel nag, Abdou Aziz daal di koy rafet lu baax. Ñu fekk ko ci biir gargot bi jàkkaarloo ko route nationale bi. Waa jile di xamle solos consigne bi nga xamante ne ñeel na wàllum kaaraange.
Baax na de, je pense que fekk tali bi moom nekk fi di jaay risque la, mais lu ne mën na si xew. Erreur la de, ma ne loolu rek laa ci gis.
Ci dogal bi nga xamante ne daal dinay gaaw loolu, occupant yi nag di sàkku ab waxtaan waaye it ab yërmande ngir ñu mën a wëyal seenum activité.
Mais nañ sóoraale ñi nga xam ne amuñ doole, di loolu kese moo jam dëkk bi métti na.
Mun a waxtaane ak ñoom, mun leen di wax ah may lañu fu ñu mun a liggéey.
Ci fàttali, opération de désencombrement emprise RN1 ak RN4 yi nag dinañ ko amal niki alxames ji. Mbir yu ni mel dina laal cantine yoo xamante ne dafa ëpp 1 mètre, arrêt Jakarta yi, atelier menuisier yi, naka noonu tamit oto yoo xamante ne dañu leen a taxawal te baaxuñu tamit gàllankoor circulation bi ak yeneen na. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Ñi nga xam si ki nga xam nag mooy meeru Kaolack di Serigne Mboup dalal xelu ñi nga xam ni nag ñoom lañu nar a jëlee fa ñu nekk, ngir ne nag dinañ xool beneen barab boo xam ne dinañ leen fa yóbbu, tax muy sàkku ci ñoom ñu ne bañ caa andi benn jafe-jafe. Serigne Mboup la ñuy teewlu ak Fatou Mbow.
Ñu ngi koy approuvé parce que ñun sax préfet xam ne li may wax, gouverneur xam ne li ngay wax, ëpp na 4 weer ñu nekk ci. Waaye ñun liñ favoriser mooy réaménager leen fenn, doog leen a déconcentré. Ñun loolu lañ gën a gis ne nit ki tamit boo ko fekkee fenn muy liggéey, mu am lu muy fay ci mairie bi, ndax tamit dañuy wàññi recette mairie. Xam nañ ne nag ñoom ay raison, parce que raison de sécurité lañ wax. Loolu nag mënuñ ci dara, waaye li gënoon mooy ñu taxaw ñu wut leen fuñ leen teg ci lu mat une semaine, 15 jours, ñu dem fi ñu war a dem. Waaye gis naa sax ñu ne xaar le 17 suba la ñuy démarrer. Léegi damay laaj, damay ñaan population bi ñu adhéré wu ci et exemple dem ci mairie, xëy na fekk un mois, 2 mois ñu defaraat foo xam ne nii oto yi danañ am fuñ gaare, kii danañ am fuñ gaare, parce que tamit buñ gaawtoo def nii rek ak force, dans 3 mois li fi nekkoon na fi nekk. C'est pas la première fois, du lu bees. En tout cas ñi ñuy defaral, buñ àndee ak ñun ci defar bi bañ ñoo gàllankoor, danañ leen ko defar. Bii nag ñoom ñoo ko jël ci bu gën a kawe, mooy raison de sécurité lañu évoqué. Raison de sécurité ma rek gis ngeen communiqué bi nag état bi Lépp bu ne état bi ak maire bi, y a pas de problème, j'assume mes responsabilités, damay ànd ci liñ wax. Léegi nag li ma leen di demander mooy ñu manifeste, ñu wane wu ñu wutal leen ëllëg fu ñu dem, loolu rek laa.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleek.
Ñeen dal ak jàmm. Kon ñu tàmbale ko ak football, demi-finale tournoi UFOA A ca Mali. Équipe nationale U17 bile moom daal dinay décroché ticket ci final gile boobi tournoi UFOA 2025, gannaaw ba mu daanee daan gu diis Guinée équatoriale, 4 bal ci dara la koy daal di daan. Ak but yile kii di El Hadj Yamar Ndiaye moo ko dugal gannaaw ba ñu doxalee 34 minutes de jeu, Souleymane Commissaire Faye 43e minute de jeu, Magay Niang 50e ak Mahad Ba bi nga xam ne ci coup franc la daal di dugal ñeenteelu but bi ci 95e minute de jeu. Gannaaw jongante bi moom Ousseynou Diop di seen entraîneur yile kàddu la yëkkati ci téléphone Youssouf Bodian.
Match bi nag jeex na, joué nañ ko ba pare, gagné nañ ko, alhamdulilah. Xamoon nañ ni bu ñu koy commencé tamit dafa amoon ñaari objectif. Le premier objectif, c'était de se qualifier Coupe d'Afrique bii di ñëw. Yàlla dogal na ko, alhamdulilah. Léegi lu ñuy desee mooy final bi, jéem ko préparer nànk, ànd ak seeg dal, relaxé wu waat, jéem a tamit xool li nga xam ne doxul, ndaxte des fois sooy gagné doo gis trop lu doxul. Te ñun nag du ñu évaluer noonu, dinañ ko xool li nga xam ne doxul yëpp, ñu jéem ko gën a améliorer, surtout sur le plan offensif, si finition bi ak dans le collectif. Gis nañ ci affaire yoo xam ne war nañ ko gën a defar, yooyu yëpp ñu ngi si dinañ ko def aussi. Et puis gën a préparer tamit final bi contre le Mali kii nga xam ne mooy organisé. Xam naa ne du yomb, waaye dinañ fexe pour gagner ko, incha Allah. Merci, jërë ngeen jëf. Di wax ne ndam li nag ndamu Sénégal yëpp la, ndamu ñi si jàpp ñëpp la. Di remercier tout le monde xam ne jàppale nañ ma. Jërëjëf, merci à tous. Di préparer suñu final nag, ñu ñëpp jàpp ñu gagner ko, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Mu doonoon Ousseynou Diop, entraîneur U17 yi le ci téléphone Youssouf Bodian, gannaaw ndam li ñu am ci kaw Guinée Bissau 4 bal ci dara. Final googi muy wax seen digg ak Mali, li ko waral moo di ci ngoon si Mali ci beneen demi-finale bi dafa daal di daan Guinée 2 bal ci 1, donte Guinée yi ñoo njëkk dugal, waaye bañ leen ba ñu amee carton rouge mbir yi dafa daal di gën a jafe ci ñoom, rawatina ci ñaareelu pàcc bi nga xamee ni Mali ci la daal di égaliser, dugal itamit li nga xamee ni moom moo di deuxième but boobi. Kon Sénégal mi daan Guinée Bissau 4 bal ci dara ak Mali mi daan Guinée Conakry 2 bal ci 1, ñoom ñaar ñi la di Sénégal ak Mali ñooy daal di daje ci final bi. Ñoom ñaar itamit ci noon yi daal di am seen ticket bu leen daal di yóbbu ci Coupe d'Afrique des Nations ci boobi catégorie bi am ci atum 2026 bi le foofii ca Maroc lay daal di doon. Gannaaw lool yi ñu dellu ci qualification Coupe du monde ak équipe nationale A, maanaam ñoom Sadio Mané. Ci Sadio moom yi sax la ñuy daal di taxawani, ndax moom prestation bu màgg la ca daal di am ak doublé ci boobi jongante, ci jamono boo xamee ni li nga xam ne moom moo di moomile di Sadio Mané léeg-léeg dana jot lu ci mel ni ay critique, rawatina jóge ci li nga xam ne moom moo di public bi. Waaye nag loolu yi ci biti lay daal di des, ndax ci biir groupe bi ñoom gëm ko képp la ñu daal di def, rawatina coéquipier mi ak staff bile. Ñoo ànd ceeg Soda Thiam.
Ñu doom ko ŋawti ŋawtee fu nekk, rawatina ci réseaux sociaux yi, ci lu jëm ci performance am ci wàllum sélection. Star équipe nationale bu Sénégal bi nag daal di leen di tontu ci njeextalu segg gi jëm ci Coupe du monde gi ak doublé bi nga xamante ni moom la daal di dugal. Sadio Mané, public bi sargal ko. Ay naataangoom itam rafetlu taxawaay bi mu am. Pathé Ciss di ko firndeel.
Waaw, Sadio moom légende la, moom royuwaay la. Buñ ko amee si vestiaire yi, pour ñun mbégte la, dañuy jàng si moom, di ko gunge aussi comme peuple sénégalais bi ni mu koy gunge. Loolu ku am genre jour mel ni Sadio Mané say vestiaire, da nga ko war a di protéger.
Beneen naataangoom di ku mu yàggandoo la ci tanière bi di Ismaïla Sarr, moom it xamal ñu ne Sadio Mané dafa wanewaat ni ab joueur bu mag la.
Mooy joueur clé attaque bi, mooy déclenché lépp. Di ko féliciter si ñaari but yëpp. Xam nañ ni yombul woon parce que critique moom ñëpp la ñuy critiquer, mais moom mentalam fort na et voilà, yàgg nañ ko critiquer, mi ñëw en force. Tey wane na ko, wane na ni champion la, grand joueur la.
Ci côté staff bi itam lu ni mel lañ fa xamle. Sadio Mané joueur bu am solo la ci biir tanière bi. Sélectionneur adjoint bi nga xamante ni def na 10 at ak moom ci biir sélection bi moo ni waxee te di Pèlerin.
Je pense que Sadio l'a fait tout seul ce soir.
Waaw, defe naa ni Sadio, ñun ñëpp gis nañu li mu mën, rassuré nañu ñun ñëpp ci li nga xam ne moom moo di jogante bi, rawatina ak performance yi muy amal. Man xam naa Sadio lan lay indil équipe nationale bi, xam naa itamit li muy indil réew mi le, xam naa itam li muy indi ci biir vestiaire bi le, xam naa professionnalisme am, xam naa itam mbëggeel gi nga xam ne am na ko ci réew mi. Saa su ne damay gis li muy def ci Entraînement bi ku ñu amal njëriñ la, ku am importance la ci équipe bi ak groupe bi. Jarul sax wax dëgg Yàlla may wax ci li nga xam ne moom moo di qualité am ak lépp li nga xam ne def na ko ci sélection bi. Kon ma bamtuwaat ko, ku am importance la pour ñun te am nañu mbégte loolu am joueur bu mel ni moom. Mun naa ne sax am nañu chance loolu am ay joueurs yu mel ni moom, am qualité humaine yu extraordinaire ci groupe bi.
Vraiment très forte à l'intérieur de ce groupe.
Ak doublé bi nga xamante ni def na ko ten jañook Mauritanie, Sadio Mané daal dinay libéré boppam, teg ci dalal xelu supporters yi laataa ñuy dem ci CAN bi. Moom sax moo daal di mujjee nekk meilleur buteur sélection bu Sénégal ci lu jëm ci segg gile ak juróomi but yu mu dugal.
Soda Thiam ak taxawaayu Sadio Mané, rawatina ci li nga xam ne moom moo di équipe nationale boobi. Football buñ ko jeexalee ak infrastructure foofu ca Dagana, nga xam ni ñoom jamono ji lu ni mel la ñuy daal di jooy, moo waral ki nga xamee ni moom moo di Adama Sall daal di profiter ci final bile nga xamee ni amal nañu ko foofu ca Dagana. Moom mi jiite kon mouvement Yaakaar Ànd Suxali Waalo, di coordonnateur boobi mouvement, ci noonu ñaawtu li nga xam ne moom moo di état pelouse synthétique stade bile, daal di itamit jooytu li nga xam ne moom moo di éclairage bi. Ci noonu mu daal di xamal population wu Dagana boobi ni yooyu problème daanaka ay fàttaliku lay daal di doon fii ak jëmmi jamono. Mënees nañu ko teewlu moom Adama Sall ci micro Mamadou Diagne.
La commune de Dagana war na weesu problème mu stade, problème mu lumière, parce que tey ku gis stade bi tey ak niveau football fu mu toll tey, niveau bi dafa yéeg ba nga xamante tey ñun waroonoo des ginnaaw. Moo tax si yéeneem suñu leader Mouhamadou Lo, di ko sant di ko gërëm, mais mu ngi am initiative yu rafet ba tey si tey muy jël synthétique def ko si stade bi, mais aussi jël à travers créer ay travaux de tribune, mais installé ko pour les acteurs sportifs. Parce que tey boo génnee, pourquoi les autres communes ñu rawee na lu bëri? C'est parce que boo demee tey commencé ko sa Podor ba dem ba Richard Toll, malgré tout match bu mënti am, que ça soit régional, que ça soit départemental, kenn mënu ko fi tëggee biir Dagana. Loolu moo tax à chaque fois dañuy reporter match bi, te loolu ñun aussi en tant que doomu Dagana daf ñuy indil ay problème. Donc loolu moo tax suñu plan de développement communal ba nga xamante ni tey programme la ba nga xamante tey mouvement Yaakaar da ko fas yéene jaay Daganois yi. Donc loolu mu ngi ci biir, mooy defar ay stade ya nga xamante ne day méngoo jamono, te mais aussi jéem a former sax les joueurs ya nga xamante ni tey à travers sax les autres sports, que ça soit l'athlétisme, gis ngeen, que ça soit le basket, les basketteuses. Donc yooyu yëpp wax nañu ko. Donc loolu yëpp c'est dans le cadre de bien faire. Moo tax Mouhamadou Lo am na yéene bu rafet pour waa Dagana.
Adama Sall, coordonnateur mouvement Yaakaar Ànd Suqali Waalo, di ñaxtu kon li nga xam ne moom moo di taxawaayu infrastructure yooyu, rawatina ci li jëm ci wàllum tàggat yaram foofii ca Dagana. Kon di leen jaajëfal ci ànd bi.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jërë ngeen jëf. Tàmbale tour du web bi ak diggante FMI ak Sénégal. Site d'information bu Groupe Futurs Médias dañuy xamal li tukkee ci discussion Washington ya. Bu ñu sukkandikoo ci site Groupe Futurs Médias ci IGFM nag, Sénégal ak FMI daal dinañuy franchir benn tournant bu am solo. Communiqué bi nga xamante ni moom la waa ministère des Finances et du Budget daal di xaatim te ay site yu bëri daal di koy jëlaat, moo xamle ne ñaari pàcc yi nag daañu gisee ci lu yàggul dara ngir lu jëm ci wàllu processus boobule. Réunion bu nga xamante ne nag conseil d'administration bu FMI war na ko amal dootul yàgg ngir kon statuer ci dossier bi di misreporting, ngir valider itam programme bi nga xamante ne Sénégal ak FMI war nañ ko xaatim. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci IGFM. Jamono joojule nag, député Thierno Alassane Sall ñëwaat ci coowal ASER. Moom nag li mu xamle moo di ne dina yóbbu mbir mi ci yoon ci kanamu pôle judiciaire financier. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique ak IGFM. Seneweb nag di ñu xamal ne action boobee nag, député bi lim ci jublu moo di ñu mën a leeral marché boobule. Dem beti bitim réew ci Madagascar, waa ji nag ñuy duppee Michael Randrianirina moom moo nekk ci boppu réew ma jamono jile bi nga xamante ne kii di Andry Rajoelina daa dinay daanu. Moom nag moom mu ngi am 51 at, nekkoon gouverneur ci benn région bu Madagascar. Loolu yëpp IGFM moo ñu ko xamal. Moom nag waa Madagascar ñu ngi door a gis kanamam 11 ci weeru octobre bi ñu nekk, ginnaaw bi mu defee vidéo daal di koy fësal di ñaax ñi di takk der yi ñu rejeter ordre yi nga xamante ne dañ leen koy jox mu dem ci wàllu tiré ci ñi doon manifester. Tureeb jeex na mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.